Gis nga jigéen, soo nekkee ak moom ci sëy, ngeen di sëy, del bàyyi xel bu baax a baax ci seen good moment. Seen good moment la nga koy wax ci sa famille, ci sa liggéey, ci sa passé, ci sa bopp. Gis nga góor guñ ci jàpp sa cuus ngay ratatati mel ni robino. Góor guñ ci téye sa buraama njaay yi di màcc ngay ratatati ni robino. Góor bu ñu ferme sëy bi ngay ratatati ni robino. Lépp loo wax rek ci lu baax ci moment bu neex boobu nga ko doon dund ak jigéen, pareel ne mooy doon sa testament. Bu dee danga ko mës a wax ci sa jabar joo fa sa bis bu la wooyee mu tëggal la coow, tëggalut la tey. In the good moment la nga ko fenaloon lay defante nii. La nga ko fenaloon loolu lay defante. Góor rek nga mën a nekk ak good moment nga wax ko mu jàpp ne danga ko bëgg, mais jigéen da koy retenir, da koy jàpp. Su ngeen wàccee lal bi rek moom la leen laaj, waaye yaa ngi ma doon wax nangam nangam nangam, te foofu dara kontewul. Parce que neex-neex bi ngeen jàpp ci ñun moo ñuy wax loo, mais du ñun. Moo tax lislaam mi ñu xam daf ne su fekkee yaa ngi nekk ak sa jabar ci biir néeg bi, kaay yow miy joxe sa numéro suma live, xaw ma ban raison la, kaay ma bloqué la, yow dootoo ñëwaat suma live, même rek. Waaye yow da ngay continuer yow. Waaw, yow continuer. Fan laa tolloon? I get distracted. Lan laa mujj a wax? Ok, foofu dara kontewul. Tey lislaam mi ñu xam, xam suñu sentiment, Yàlla di buur, mu ne góor bu nekkee ci kaw lal ñu jàpp coppateem, jàpp ko ci wala ah, lu mu mayee valableul, lu mu wax du dëgg, danga koy bàyyi ba sensam jug ngir siddiiti koy wax naa la ne moo judd moo jubaloo xel. Saa yu sullu jógee, ku fi dugal numéro ma bloqué la, bloqué directement. Suma modérateur yi, ku dugal numéro bloqué leen ko, bu leen ko muté de, da ngeen koy bloqué ba pare muté ko. Ku fi dugal numéro rek bloqué leen ko, muté ko, ngeen dimbale ma ma continuer li may wax. Looloo tax ma def leen modérateur, mais ñëw leen pour seetaan. Modérateur yi, defuma leen modérateur pour xool nii seetaan. Ku fi dugal numéro am bloqué leen ko, muté ko, ma continuer li may wax, nit ñi dégg xam-xam. Tey islam bi ñu xam daf ne boo nekkee foofu ñu jàpp la, loo wax kontewul, loo def kontewul, parce que Yàlla moo la xam. Léegi nag gis nga Yàlla moomu ne kontewul, jigéen bi jëlut loolu, jigéen bi jëlut loolu de, moom nanguwut loolu. Xam nga lu mu lay def? Daf koy jàpp denc ko fu mu dul fàtte, xaar bés bu rafet. Waaju baax, bul miite, dangay bloqué miite. Buñ sonnul ci def rek, bul sonn ci bloqué. Ku dugal numéro rek bloqué ko ak ku mën a doon, parce que xaw ma ban raison moo tax nit ñi mën nañ koo gis woote foog ne man la, fekk du ñoom, ndax mu ngi am. Ku sonnul ci dugal numéro bul sonn ci bloqué, te koo bloqué dootul dugalaat, coow li day jeex. Xam nga tëggin ndënd ak sémmiñ neex benn naqari benn. Donc tey góor ñi de leen bàyyi xel loolu, nekk ci good moment ak jigéen, di wax sa passé, di wax sa sutura, di wax sa famille, di wax sa business, di wax sa problème. Foofu la lay xamee. Te bu la xamee, bés bu ñaaw ñaaw amee, moom lay utiliser. Ndax bari na ñaar ñu nekk ci relationship, ngeen jotee, góor gi wala jigéen ji xasee la loo xam ne defut la ko, defoo ko ko, mais si sa passé la woon. Si sa passé moom la la bañee, moom la la utiliser, xeexee la ko. Te dafa am yoo xam ne ci relationship it's not important pour nga wax ko sax.
Amul solo. Soo foogee ne dëggu la wala mbaax, du mbaax, du dëggu, naïf la. Da nga naïf, xamoo loo bëgg. Ki nga kattanteloon du affaire am, sa bajo la, xamoo ko woon. Ki nga joteeloon du affaire am, sa jotee la, xamoo ko woon. Moom mbiram mu ngi commencé compter ci bim duggee sa àddina. That is the only explanation you owe to your spouse, fiancé, boyfriend, girlfriend, whatever. Leneen lu dul loolu dalay neex nga wax ko, neexu la du bu ko ko wax. Sëy lu ngeen sëy sëy, vie privée ak bàmmeelu biir dafa war a am, ndax bul fàtte ne mënoo leen a jaxasoo. Seen deret yi dina jaxasoo, mais seen biir yi du jaxasoo. Ku ne la ci biiram moo nekk ci biiram. There are things yoo war a téye pour sa bopp balaa ngay yónni yebal sa secret nag ci sa partner. Xamal moom mooy kan. Nit ki yaa ngi koy xam ci bu meree. Gis nga, nañ leen bàyyi caaxaan te waxante dëgg. Góor guy mer di xaste, jigéen juy mer di xaste, kooku bis bu ngeen bàyyi wante mu wax sa secret sa nawle, ndax mer mi ko jàpp ba mu tiim la di la xas, kontante googu wala mer boobu moo koy jàpp ba mu wax sa secret fu mu warta yegg. Doomi Adama, balaa nga koy wax sa secret, xaaral ba mer benn yoon ba ngeen xuloo, mu mer ñaari yoon, mer ñetti yoon, ba nga xam ne kii bu meree day contrôler, am na lu muy rus, am na lu muy ragal, am na lu muy bañ, nga door koo wax say secret. Mais da ngeen di dugg ci relation, ñu màcc seen coppite rek, ngeen mel ni rëbin. Suma yaay bi mu amee problème ak suma papa, suma nangam nangam, di duul rek. Ngeen dugg ci relation ñu juutu leen, "Baby, hit me harder", nga pare di duul rek. Soo paree, sa secret famille yëpp nga wax ko jigéen. Su ngeen jotee mu xas sa ndey, xas sa baay, xas sa bàjjan, xas ñépp, nga gàcceel famille bi ngir lan? Benn daanu, te daanu ba fàtte nga ko. Dafa am yoo xam ne coppare tooyewu ko, koy neexewu ko, ci valeur lay nekk. Da nga am valeur. Sóoraale bis bu naqaree dafa baax, ngeen koy sóoraale. Ak jigéen mën nga ko bégal te doo ko wax sa secret famille. "Baby, I love you, or baa ngi nen dem vacation", maccal ko, macc ko, ah, bég na. Loo ca nettali? Looy nettali? Ku la laaj loolu? Sa papa lim jote woon ak sa yaay lan la? Luy problème? Lu ci yoonam? Seen kër da ngeen ko xaaj, da ngeen doon miraas, lu ci yoonam? Nobut la ngir miraas, nobut la ngir sa problème mu famille. Daf la nob because of your personality, daf la nob ngir bu baax bi, daf la nob ngir poos bi, daf la nob ngir whatsoever. Waaye lim la nob has nothing to do with your family. Then why? Pour la ngay nettali? Ku la laaj? Téye leen seen gémmiñ yi ci kaw lal ba. Gémmiñ warta nettali. Yuuxu rek nga war a def, yuuxu rek wala moon. Mais looy nettali la? Gis ngeen, ñaar ñoo gis ñu sëyoon wala seq mbëggeel di yàqante te muy dëgg, ñàkk am sago rek la woon. Gis nga, góor bu la jàppee ci lal ba mënoo yëngatu, jëlal nga genaay bi rek yuuxu naan ko yaay suma baay, mais bul nettali. Am na jigéen ñoo xam ne dañoo saay-saay nga, suñ la jàppee place leen lay laaj, mel ni kuy fóonante ak yow. La ñuy def dara leen ci gëmul. It's a film. Di la màcc, foo nekkoon, loo def, la ñuy def safut leen, dëgguwut ci seen xol. Information biñ bëgg a xam moo leen ñor, mais pas lañ lay def. Yow la ñuy foye rek. Man gis naa koo xam ne jabaram day sàcc cegam, bind ba pare, su ko jàppee ci lalu ne ko signeel ma, maa ngi lay màccal, signeel. Bu signé, mu jëlaat chèque bi dugal ci ron ngegenaay bi, màccal jëkkëram. Mais bëggut a màcc. Keroog ba ma ko waxee laa ko ne fase ko, bëggul la, chèque bi la bëgg. Jigéen ju la tiim di la màccal ci kaw lal di la laaj rek, la muy def safu ko, naa fekk la. Mais nag boo dee nandite, da ngay jouer ak moom nan ko nga ne yëguma ko, xaw ma.
Interrupt ko moom it, yàqal ko li mu bëgg a wax. Parce que guerru doomaraam faaw nga doon imbécile mën koo gañe. Mais boo doonee benn innocent, ah waa defal yaay suma yaay nga ne lan di expliquer, oh my God, yàq nga ko. Du la respecté sax parce que day xam ne dangaa faible. Kaay ma wax leen dara nag: jigéen bëgg na góor gu ko bëgg, góor bu koy neexal, mais bëggul góor gu doonul góor de. Boo amul décision du la nawloo, te jigéen comme nawloo mënut moto mu du la sëyal. Faaw nga am décision. Yow sa bind yi bari na, maa ngi koy gis. Jël ma ngir Yàlla, dama laa soxla, mais mënuma laa jël, damay waxtaan. Bàyyi ma ba ma pare. Soo ko bindee 1000 ans taxul ma jël la. Noppalal sa bind yi, copier coller moom yomb na, mais jëluma la parce que damay wax, li may wax moo ma ñor. Toogal nga déglu, munoo ko nga may ma ba ma pare. Su ma waree jël ba yegg si yow ma jël la. Donc tey nga war a comprendre ne géewu doomaraam, doomaraam rek moo ci mën a génn. Mais bu leen naïf. Am na jigéen ñoo xam ne duñ la def loolu. Xam nga fu ñu lay kal? Man ngay wax loolu, yow nangam, ñu ngi lay aaye seen bopp ci kaw lal ba. Den koy def ba suñuy ñëw. Li lay wan ne mu ngi leen di traumatiser. Jigéen bu lay aaye boppam ci préparation, day mel ni ku xaw a def taatu neen, jaagar jaagar, yëngal fer yi, xaw a taal cuuraay, mel ni ku la juutu pour xooy la. Maanaam sa xel mi la soxla ci yow. Nga su loolu paasee, day sol tubéy tëdd, mu ngi la préparé, danga koy vent viw, melal ni nekkul, mais boole ci jikko bu sew. Ñu war a jël sa téléphone, maa ngi lay dégg, waaw, voilà, wuy ma, bàyyil ba suba, bàyyil ba suba, bàyyil ba suba, waaw, man tamit ak man ak man. Day mel ni moi aussi nga wax, je t'aime, moi aussi. Da ngay dox ci xelam. Soo paree tëdd, wan ko ginnaaw, bu ko jegee. Bu dee jeeg bu ñàkk patience, Cheikh Ahmed, yow koo doon waxal, nga mel ni ku nelaw. Yaa may tiital, lan lu xew? Kañ laa wax? Danga fa ne dégguma la, gañe nga ko. Mais boo fa nekkee di jéem a neexal naan ko ah, tey rek nga dee. Daf la pareel. Jeeg bu la pareelee xuloo, bu ko ko may, may ko pat. Bu la pareelee defante, dawal kër gi. Maanaam silence bi, silence bi moo leen di noq. Yow de xamoo silence ak jigéen, day bëgg a dee. Surtout mu pareel la xuloo nag, pare pare ba pare pare, te ñoom seen xuloo du doon ñoom kenn de. Allo jànq, waa noo def yow? Day du lépp nice. Ñu tëgg seen plan di message sante, ñoom duñu xeex ñoom kenn. Wala ñu dem Cheikh Ahmed, su ma jëkkër ba ngembu leen. Léegi bu ñu leen ngembee ne ñoo sëriñ yaag ñi leen doon tëggal, doom ndey, liggéeyu ndey, ñëpp ngay boole may leen pat. Laa ilaha illallah. Bu subaa su koy kaar, kii de imbécile la, dem na liggéey, kii daal faalewu moom. Jànq li mbaa wóor na te ma jee génn. Xam ne ne faru rab sax amatul, waxuma la ak jëkkër. Ñoo la ko gën a xam, dañu dof doflu rek. Faru rab moo jeex ci réew mi, waxuma la ak jëkkër. Surtout far bu baax. Laa ilaha illallah. Danga leen di jàpp point. Non, tey jigéen ñi nag trahir naa leen. Tey seen secret lay génne. C'est que man awma système. Góor ñi bëgguma leen, damay maslaa nag. Bu fi kenn ñëw naan yow laay topp, maag jeeg ji ñooy xarit. Tey su ma leen trahiré, suba ci ñoom laa jëm, maay seen ambassadeur wala ambassadrice, xaw ma sax ban la ci français. Moom dafa bëgg. Léegi tey ci yéen laa far, góor ñi, mais du yàgg nag parce que dëgguwul. Day mel ni su ma ànd ak Kaliphone ci yàqante lay mujj. Su ngeen gisee Kali, nuyu leen ma ko. Yal na Yàlla jéggal yaayam ja ca àllaaxira ak baayam, suturaal ko, dajaleel ko njabootam yépp, tamay ko wërsëg bi himati Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Tey jigéen su la préparé lee xuloo, ngir Yàlla may ko pat, waaye bu ko may pat, cokkaas ko. Soo ko cokkaasee, defante bi mu doon waaj ak yow, da ngay mujj doon victime.